Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di dellu soit ak yéen seen actualité africaine. Xam ngeen ne Niger ak Burkina ak Mali, ñoom dañoo jël décision génn CEDEAO ba pare. Niger tëj frontière am bi ràpp ak dëkk bii nga xam ne moom mooy Bénin, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko tukkee ci CEDEAO ba mu ne dafay yónni ay soldaaram pour ñu déjjati kii di général Tiani. Ci loolu la Ibrahima Traoré, Assimi Goïta ñoom tam ne dañuy jàppale kii di Abdourahmane Tiani si maanaam song bi nga xam ne CEDEAO da ko bëggoon amal réew mii di Niger, ginnaaw bu ñu daanulee le président démocratiquement élu ñu koy wax Mohamed Bazoum. Loolu nag CEDEAO da caa dellu ginnaaw. Léegi nag relation yi ñoom ak Bénin ba léegi noonu la dafa tëdd, maanaam c'est au beau fixe, ndaxte kii di Abdourahmane Tiani dafa lank ne du ubbi frontière am ak réewum Bénin, te moom pétrole bii nga xam ne moom lay jaay bitim réew, mooy maanaam export oléoduc bii nga xam ne mot na 2000 kilomètres, am na lu mat presque 700 kilomètres yi nga xam ne ci réewum Bénin la nekk. Léegi nag ginnaaw bi Patrice Talon sàkkoo ci Abdourahmane Tiani mu ubbi frontière am si diggante ñaari réew yi, mu lànk tëdd si naaj bi. Ci loolu la kii nga xam ne moom mooy maanaam kii di Patrice Talon nekk jiitum Bénin jël décision tëj ràpp oléoduc bi nga xam ne ci la réewum Niger doon jaare pour yët pétrole am, rawatina réewum Chine bi nga xam ne moom mooy premier client am. Léegi nag ñu ngi xaar lan mooy doon réaction wu Abdourahmane Tiani, ndax ci jamono yi ñu taxaw tembe tembe mën na def contournement pour maanaam yóbbu pétrole beeg gaz bi ci yeneen i yoon yi nga xam ne yoon yu sensible lay doon, ndaxte xam ngeen ne oléoduc loolu mooy njëriñam, mooy maanaam dafay jóge ca bërëb dem ca bërëb, te mu ngi tàbbi ci portu Bénin yi nga xam ne moo nekk en eau profonde. Fa la bateau yi nga xam ne mooy jóge Chine, fa lay ñëw di jënd pétrole brut bi. Léegi nag pour indi tontu lii nga xam ne général Tiani def na ko Patrice Talon, gannaaw bu mu nee moom lànk na ne dootul ubbi frontière am si diggante ñaari réew yi nga xam ne dañoo am frontière, kii di Patrice Talon tëj na ràpp fu nga xam ne foofu lay jaarlee ay bagaasam. Ma leen di wax ne leen dafa Yàlla nu mu ngoñee àdduna bi, dafa def ñun ñuy soxlawante suñu biir. Yàgg naa def actualité géopolitique mondiale di wax ne gis ngeen ne ay produits maliens yu bëri fii pooru Ndakaaru bii lay génnee. Lépp li nga xam ne Mali da koo soxla ci fret ci muy jóge ci wàllu géej, Ndakaaru Njaay gii lay jaaree, camion malien di ko yóbbul askanu Mali. Donc tey Mali amul benn yoon intérêt di génn ci espace bii nga xam ne espace am la, mooy maanaam borom la, moom moo ko moom di CEDEAO. Ndaxte am nay mbir yi nga xam ne, ngeen baal ma, am nay mbir yi nga xam ne bu fekkee ne da koo nar a def, mooy maanaam lëkkaloo bii nga xam ne amoon na, mu nekk lëkkaloo bi nga xam ne lëkkaloo bu baax la, dafay dem ba dafay yàqu. Ndaxte maanaam CEDEAO espace bu yaatu la, te Mali moom kott ak Niger ak Burkina, ñoom bu ñu bëggee def seen langu bopp dinañ am ay jafe-jafe ci wàllu géographiquement seen position, ndaxte dina am ay mbir yi nga xam ne ñoom dinañ ko soxlee soit ci Côte d'Ivoire, soit ci fii nga xam ne mooy Bénin, wala ci fii nga xam ne moom mooy Dakar. Donc moo tax may wax ne lépp li nga xam ne ñun africains yi dañ koy def, bu ñu yàq li nga xam ne liggéey nañ ko depuis indépendance ba léegi, mooy li nga xam ne mooy lu ñuy lëkkale, mooy UMOA, ñu ko waxee Union africaine ak CEDEAO. Buñ ko tasee war a recommencer waat à zéro, dina am ay mbir yi nga xam ne dina indi jafe-jafe te day yàq. Ndaxte réewum Niger, Nigéria moo koy yët courant. Am na courant bi nga xam ne ñoom askanam dañ ko soxla, foofu lay jóge. Niger daanaka amul dara, mooy maanaam à part yenn mines yi nga xam ne am na ko, askan ba amul dara. Ils font partie des populations les plus pauvres. Gis ngeen ne aussi réewum Mali aussi demeewul noonu. Moo tax ba ci réew yooyu noonu gis ngeen ne ñiy gën, ñi nga xam ne ñoom ñooy jël désert bi, ci dëkk yooyu la ëppee, li ki mel ni Mali, li ki mel ni Burkina ak li ki mel ni Niger. Donc bu ñuy wax, ñun dañuy wax di def lu ñuy wax perspective, di xool fu sore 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 sore, di sóoraale ëllëg. Mbir yi du affaire euphorie, du ay romb na lu ñuy wax parparloo, du question parparloo, question de bon sens la. Parce que politique du émotion. Boo nekkee dans l'émotion, da ngay jël ay décisions yi nga xam ne ëllëg mën na retourner wu contre yow te mën na laa lor ba pare looraare sa askan. Ndaxte Niger, bu fekkee ne courant bi nga xam ne moom la askanu Niger di utiliser, CEDEAO lay jóge ci réewum Nigéria. Gazam, pétrole ak gazam bi nga xam ne da koy jaay ci oléoduc bi nga xam ne ci pooru Bénin lañ koy jëlee di ko yët askanu Adduna bi mooy rawatina client chinois yi nga xam ne am na ko. Donc moom amul benn yoon intérêt di ne dafay génn fii nga xam ne mooy CEDEAO def seen langu bopp. Loolu mooy dugal seen bopp ci guuta bi nga xam ne ëllëg mën na leen indil ay jafe-jafe yi nga xam ne duñ ko xam duñ koy waxee seen askan. Ndax lan? Ndax maanaam vague, xam nuñ koy waxatee, vague bi nga xam ne ci la ñuy profité di manipuler seen askan yi, di leen wax ne leen, mais am na réalité li nga xam ne da lay dab saa su nekk ci lu ñuy wax géopolitique ak lu ñuy wax réel politique. Léegi nag seen xarit Vladimir Poutine tey def na investiture am. Investiture boobu noonu nag am na ay réew Union européenne yi nga xam ne teewee nañ ca, parce que Malte teewee na fa, Hongrie bu Viktor Orban teewe na fa, Slovaquie teewee na fa, Grèce teewee na fa, ba ambassadeur bu réewum France bi nga xam ne ñu ngi jokkalante ay kàddu yu ñagas boobu ba léegi. Ndaxte kii di ambassadeur bu réewum France ci Moscou dañ ko convoqué woon di ñaawlu kàddu yi nga xam ne Emmanuel Macron da ko yëkkati, di wax ne dafay yët ay soldats, maanaam Ukraine bu soxlaa ay soldats nañ ko yët. Vladimir Poutine nag taxaw na, xam na ne moom réewam ubbeeku na pour dialogue, waaye ci respect lépp li nga xam ne dafay jëm ci réewum Fédération de Russie ak sécurité am. Ñoom dàq ñu benn yoon dialogue te ubbeeku nañ ci képp ki nga xam ne jox nga cër réewum Fédération de Russie, si képp ki nga xam ne nawloo nga Fédération de Russie. Ñoom ubbeeku nañ pour dialogue ak yow, pour waxtaan ak yow, pour ñu mën a am ay partenariat yi nga xam ne yu solide lay doon, yu tegu ci respect. Lii mooy discours bi nga xam ne amal na ko ginnaaw bi ñu ko investir tey mu doonaat cinquième président. Waaye teewul opération spéciale am bi mu ngi daw ba léegi, te maanaam jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ak occidentaux yi ba tey si ngoon dañagul, te occidentaux yi bëri, rawatina waa Union européenne, ñu ngi ñaawlu seeni ñoñ ñi nga xam ne dañoo demee teewee maanaam investiture bii nga xam ne wax naa leen France ambassadeur am teew na fa. Ñoom ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Te gis ngeen ne moo tax ma leen di wax ne def leen attention ci géopolitique mondiale nu muy doxee. Wax naa leen ne réew yi la ñuy wax sa kaw, la ñuy nodd sa kaw di ko yuuxu, ak liy xew ci suuf ñaar la. Loolu nag boo leen ko xamul, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci niveau yu bàyyi, da ngeen di nekk di xatraay, di tëb di dara. Ëllëg mbir bu amee doo leen xam sa loo leen di wax, parce que da ngeen di engagé wu de telle sorte que da ngeen di far benn far bi nga xam ne moo tax ma leen di wax ne leen def leen attention, da leen dépassionné débat yi nga xam ne dafay jëm ci wàllu géopolitique mondiale ak ko leen mënti faral tey leen. Ndaxte dafa am lu ñuy wax réel politique, am lu ñuy wax ne moo nga xam ne moo sut lépp, muy intérêt. Intérêt xoolul xeet, xoolul diine, xoolul waaso. Intérêt ab réew du xool loolu. Tey Iran bi nga xam ne république islamique la, bu jokkaloo Corée du Nord wala bu jokkaloo Chine wala mu jokkaloo, xam nga ne bokkuñu culture, bokkuñu ngëm-ngëm, bokkuñu dara. Waaye xoolal accointance suñu am ak nu ñuy defee seen dëgërlaay. Loolu lu koy wone mooy lu ñuy wax géopolitique ak intérêt bi nga xam ne yow moom nga yaakaar ci qualité mun la koo jox. Li laan bëggoon indil seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar, di jéggluwaat encore ci qualité vidéo yi nga xam ne du dépendre sama coobare, mais ci contexte bi lay doon.